الله حسبي لمن بسوء كاد بنا، كذاك عند مماتي حسبي الله.
الله حسبي لمن بسوء كاد بنا، كذاك عند مماتي حسبي الله.
وعند مسألتي
في القبر ذا فرق
لما اقترفت ذنوبا حسبي الله.
وعند مسألتي في القبر ذا فرق لما اقترفت ذنوبا حسبي الله.
وعندما نصب
الميزان معدلة
نرجو نبي الهدى قل حسبي الله.
وعندما نصب الميزان معدلة نرجو نبي الهدى قل حسبي الله.
الله حسبي إذا
مد الصراط على
متن جهنم.
آمين.
مدا حسبي الله.
الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله.
الله حسبي لا
ربا سواه له
توكلي وإيابي حسبي الله.
الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله.
يا رب صل على المختار
من مدر
في حقه قلت حقا حسبي الله.
آمين. يا ربي صل على المختار من مدر في حقه قلت حقا حسبي الله.
كما تصلي على
آل صحابته
ما قال عبد المنيب حسبي الله.
آمين. كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد المنيب حسبي الله.
Di ko ziyaar, di ko dalal itam. Léegi ñuy woo représentante cité Aliya Diène mu ñëw indi discours am. Ñu tàcc bu baax soxna Tata Ndey Kumba Diène.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balo ak di bég ci bëccëg bu mel nii bi nga ñu mayati di ñu ko sagale ñun Cité Aliya Diène. Ñu ngi lay seedeel ne tiis gi dal ci suñu kaw jamono ji, waxuma ñun njaboot gi sax, wante àddina bi yépp ñoo ko bokk ak yow. Ñu ngi lay feddali suñu jaale, di jaale kilifa yi, di jaale suñu bopp, ndax soxna si jeexal mission wam, suñu wëllëre woon, suñu waajur la, suñu maam la, ku sori woon ci ñun. Ñu ngi koy jaal kilifa yépp, Di ko jaal suñu bopp, di ko jaal njaboot gi, di ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ko yéegal ci barzaq yi gën a kawe, yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi lay jottali ziyaaru cité bi yépp, di la jottali ziyaar njaalu cité bi ak njaalu njaboot gi yépp. Ñu ngi ziyaara it, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di ci jiital suñu maam Baye Omar Samb bi fi toogal suñu maam Ahmed Tidiane. Di ñaan suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane, yal na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan gu sax, may ko njabootam, may ñu ko ñun ñépp, may ko jullit yépp. Ah, sëriñ bi, dañuy dellu rekk di sant niñ ko daan defee, ndax li nga ñu defal dafa rëy. Nous étions des troupeaux égarés, longtemps sevrés de pureté. Ndokk Yàlla bi nga xam ne ta lumière a surgi et nous a tous inondés. Yaa Seydi, nous n'avons plus peur maintenant, parce que tu as ouvert nos cœurs hésitants à l'amour du Seigneur. Nos âmes ne sont plus assoiffées, car tu nous as rassasiés du pain de. Kon nag ñu ngi lay sant, sant bu amul ab, ndax ni ma ko waxee rek, danga ñu jële fu sore, indi ñu foo xam ne tey ñépp naw nañu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu notable yi, di sant it waa cité bi, di la ñaan nga ñaanalal ñu leen, ndax seen taxawaay bari na, yaatu na, jàppale nañu ci lu bari. Xanaa ñu bañ a guddal rekk, xam ne li ñuy jëriñ yaa ñu koy wax, mais dañu lay ñaan nga ñaanal njaboot gi, ñaanal dëkk bi, ndax gëm nañu ne ku mel ni yow di wéyal ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñaanee situation wu dëkk bi dina changer tuuti. Tartar yi metti na, jafe-jafe yi bare na, donte ñun njaboot yi xëy na buñ ko yëgee it duñu perturber torop, ndax waajal nga ñu lu yàgg. Damay remarquer ne depuis 1988 ba léegi yaa ngi ñuy soññ, di ñu aar, di ñu prévenir, ndax bu crise amee tamit prévenir nga ñu bu yàgg nañu crise morale dina indi crise sociale, indi crise économique, ba crise mondiale bi ñu toll nii tey, loolu yépp moom moo ko fi indi. Ñu dolleeti sant Yàlla rek ba ñu amee kilifa goo xam ne dafa nekk visionnaire. Ñu ngi lay sant sëriñ bi, di la jottali ñaari yóbbante njaboot gi. Benn bi mooy dañu lay ñaan, ndaje yu mel nii dañ koy namm lool. Xam nañu nag sa jot bariwul sax, ndax responsabilité yi moo ko toll, mais dañ lay ñaan rek boo ñu ko mën di yaatalal, nga yaatalal ñu ko. Beneen bi mooy njaboot gi, xam nañu ne bëgg nga leen. Ñu ngi lay seereel ne tam ñun ñëpp, man ma jiitu ci, Adja dinaa dem mi bokk ci tamit lool. Ñu ngi lay wax ne ñun ñëpp it bëgg nañu la lool, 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 sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di Di la masawu coono. Xam naa dañ doon yëkkati rek lenn ci kàddu, ndax soxna Ndey Kumba dafay mal placé pour wax ko, te mooy moom soxna Ndey Kumba ak boroom këram Cheikh Tidiane Ndiaye ak ñi ñu ko bokkal yépp ci cité bi. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu. Loo leen jaroolu litam amul. Loolu nag moom mënu ko wax, waaye kon ñun ñi seq ak ñoom liggéey bi ñu wax ko. Ñu bëgg rekk profito am lenn ci ñoo xam ni dañu bokk ak ñoom liggéey bi, jàpp ci lool ba pare ñëw teew si fi. Ñu bëgg rekk tudd seen tur. Ki ci jiitu ci remerciement yi mooy le sous-préfet des Almadies, muy Oumar Seneba Lo. Moom itam, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu jógee pour wàllu autorisation ak formalité administrative yi, mu yombalal ñu lépp. Ñu teg ci itam imam Mamadou Ndiaye ak imam Diaw ak imam Cheikh Ndiaye, ñoom itam nekk ay autorités religieuses fii ci quartier bi. Mbir mi itam saf leen lool, ñu taxaw ci lool. Ñoom ñépp ñu ngi fi itam. Di itam tudd sunu mbokk Papa Diène, ndax moom itam jàppale ak taxawaayam ci mbir mi, ak maître Borsa Pouy di avocat, moom itam dëkk fii, waaye wax ni même këram bu ñu ko soxlaa mën nañ ko utiliser pour gan yi. Ak it Pape El Hadj Silla di frère ci Serigne Cheikh Ndiaye, frère am la moom itam. Wax dëgg Yàlla, dañu sax suspendre chantier yeeg yépp, may ñu lu ñu bëgg a dégager ñu dégager ko ngir Yàlla ak mën a organiser mbir mi. Ak sunu yaay mère Caw Caw Ndooy lañ koy wax, moom itam taxaw ni ci mbir mi. Élèves yi nga xam ni ñoo nekk SEMAD fii ak seeni professeur, ñoom ñépp àndandoo nañu ñëw ngir Yàlla ak sa jëmm, ak professeuru sunu sang soxna Fatima, ñoom itam comme niñ ko daan defee rek ñëw nañu ñoom itam teew si. Ah, ñi ci des nag, xam naa sa làmmiñ sax mooy gën a matale, te mooy Baye Umar Samb. Bu ñu ko tuddee, tudd nañu tabaarakallahu góor gu tedd ga ca ruq ba, comme ni nga koy waxe, Sëriñ Fallu Mbàkke, moom itam mi ngi fi teew comme ni mu ko daan defee. Sëriñ Moustapha Dem, Sëriñ Seydina Dem, El Hadj Doun Paate Ndoy, ak ba tey it sa jigéenu bopp soxna Kiné Si, moom itam tabaarakallahu. Ah, xëy na teewaay yëpp rëy na ci ñun, waaye teewaayam tam rëy na ci ñun. Soxna Polel Fall itam, journaliste, ñun ñëpp ñu xam ko, moom itam wax dëgg Yàlla mi ngi nii toog. Soxna Nafi Dem nekk ca Sokone, moom lañ la doon dey sànq, moom itam dafa wax ni rek boobu ba léegi muy xool buntu bu mu bokkee ci daayira bi. Ñu ne kon xanaa kon bu ñu jógee, comme ni nga ko waxee rek, ñu seet nu ñu jokkook moom ba mu dugg ci daayira bi incha allah. Kon ñooñu rek la ñu bëggoon a tudd, ñu yóbbaale ñi ci des ñépp. Li ci des nag, sëriñ bi, wax ji moom dootul bari, ndax lépp lu ñu war a wax rek wax nañ ko démb ak bërki démb. Tey nag ñaari baat rek lañ lay wax, te mooy insha allahu taala ah Sunu mbokk, sunu sang Serigne Mansour Sarr, moom itam mi ngi fi teew. Serigne Babacar Kane moom itam mi ngi fi teew, ak Serigne Badou Fati moom itam mi ngi fi teew. Kon ñooñu la ñu xawoon na xam naa bi ñuy jot note bi dafa fekk loon gisuñu sax, Yàlla xam na ko. Sëriñ bi ñaari baat rek lañ lay wax tey, te mooy insha allahu taala duñu la wor. Waaw. Duñu la wor ci biir, duñu la wor ci biti. Waaw. Loolu nag diine taxul, Yàlla taxul, dara taxul, ngor rekk a tax. Waaw, c'est tout. Waaw. Ba tax na ku ko mën def nga def ko, mais ñun sañuñu ko, ndax fi nga jaar ak ñun moo tax sañuñu ko. Kooku daal loolu rek la ñu am lu ñuy wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ne ku nekk jàng Fatiha ak li ilaafi Qurayshin, boole ko ak falaqi ak naasi ak salaatu ala nabi bu nit man, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaanalante ci yal na Yàlla yokk yiw te Yàlla musal ñépp te Yàlla aar ñépp ci barke ñu ñu yaakaar. Bismillah.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.